Ñu dialoguer pour que réew mi am stabilité, pour que réew mi am jàmm. Nan nga jàngatee dialogue bi nga xam ne président Macky Sall te ba léegi mi ngi insister aussi?
Waaw, dialogue bi de, ñun de wax dëgg fa Yàlla. Woote na ko, ñun fii yàgg naa fi ñëw depuis 2 mois.
Dëgg la.
Maa ngi doon ñaan réew mi nan dialogue, dialogue. Kon suñu demee ba mu woote, moom njiitu réew mi, ñëpp ay nooy ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la.
Waaw, mais nag xel yëpp ay tey.
Lu tax xel yëpp di tey?
Parce que moom de moo ko wax njuuj njaaj. Bàyyi naa njuuj njaaj, waaye est-ce que loxo mën naa am tàmm di gudd ba pare di gàtt? Loxo su xasee ba tàmm gudd, est-ce que dina gàtt? Njuuj njaaj googu nag, man personnellement, man nit ci boppam du ma wax may gëm. Man ñaar ñoo may wax, ñoo may tegal, du ma chercher à comprendre. Ki nga xam ne Yàlla da ko ni wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yonent Yàlla Muhammad, lu mu wax dama koy jël rek naan. Alxuraanul karim, aaye buñ ma wàcceel du ma ko vérifier, mais leneen lu dul Alxuraan yonent bi, leneen lu ma nit wax dinaa ko saytu. Macky Sall nag, waxam ji mu ñu wax ni
Voilà, ci wàllu dialogue bi.
Gis nga, pour que mu joxe gage ni li muy waxee dëgg la, ministère de l'intérieur bi na def remaniement, changer ministre de l'intérieur bi.
Ah, mais lu tax? Parce que ministre bi mi ngi def tamit
Mais non, mais ministère de l'intérieur personnalité neutre la war a doon. May élection mënuloo nekk, mënoo nekk ci terrain bi di bëgg di football jouer, maillot yi, maillot bi nga sol, l'arbitre mënula sol maillot Benno Bokk Yaakaar.
Voilà, ça c'est vrai.
Football. Su ñaari équipe di football, ñaari maillot yi, kee day sol jaune blanc.
Jaune blanc, voilà.
Kii sol
vert blanc par exemple.
Bon, rouge bleu.
Voilà.
Mais arbitre bi lu muy sol?
Beneen couleur.
Couleur neutre.
Voilà.
Arbitre munoo sol couleur bokk Benno Bokk, loolu sax dafa amul yanuwul maanaam. Pour que gars yi mu bañ leen a duut. Man doon naa
Peut-être ci duut bi sax xam naa ne dinañ ci ñëw. Mais nañ ñëw Nga xuus ci dialogue bi.
bàyyi ma dem, man dama la bëgg a laaj. Dialogue bi diggante Lionel Messi ak Ronaldo, kat moo ci dàq duut?
Ah, jàpp naa ne Messi la.
Parce que man du may seetaan football.
Voilà.
Messi. Macky Sall mooy Messi ci politique bi. Su gars yi xef dina duut camp ba camp. Day duut gars yi camp ba camp.
Lan nga bëgg a wax foofu ci duut gars yi camp ba camp?
Dama ne la Arbitre bi mënul doon Benno Bokk Yaakaar, ma sama soxna si. Macky Sall, pour que ñu gëm ni, man de dama koy woo acteur politique yëpp pour ngeen gëm ni cette fois-ci il est de bonne foi. Te nag mën na koo nekk de bonne foi. Jeexal na, day dem njuuj njaaj, pare naa ci. Pour que mu wane joxe gage, na remanier, changer ministre de leen comme ni ko Abdou Diouf defee woon en 2000, comme ni ko Abdoulaye Wade defee woon en 2000. Moom mi ngi dem, na changer ministre. Su ko changé wul la, les F24 là.
Voilà.
Man li ma xam mënu ma ko wax di perturber affaire yi. Zahir laay wax nii, baatin su ma ci duggee perturber affaire yi.
Dëgg la.
Parce que baatin bi may wax nii, baatin su ma ci duggee ba wax lii xew rek, faussé jeu bi. Te man xam naa lépp, mais mënu ma ko wax. Su ma ko waxee damay changer jeu bi.
Dëgg la.
Li ma bëgg daal mooy Mu changer ministre de l'intérieur bi, woo gaa yëpp.
Mooy lan?
Su woowee gaa yëpp, na ñëpp wuy ji nag. Waaw, mais Way.
Wuy ji dialogue bi. Voilà.
Parce que day noon occasion, mënuloo woote dialogue ba pare mu woo la nga naan dew ma, waaye nag ay gage lay teg.
Mais est-ce que dialogue boobu jàppoon ne am na loo xam ne moo ko jiitu ba pare?
Par exemple ci lu mel
Par exemple ci wàllu détenu politique, ndax boo xoolee xale yi nga presque ñu jàpp ñëpp ci benn camp bi lañ daal di bokk, mais aussi tamit bàyyi ñëpp ñu bokk tamit ci élection présidentielle, est-ce que waru woon jiitu foofu noonu?
Dama ni li français di wax naan qui peut le plus peut le moins.
Voilà, ouais.
Ministère de l'intérieur boobu, su ko bis bu ko remanier rek, le lendemain mën nañ libérer boy. Mais dama ni politiciens yi, politique lay def. Il est dans la politique. Depuis 2007, c'est lui qui organise les élections. Wade moo ko organisé en 2007 ba ñu naan est-ce que jinne yee voté.
Voilà, ouais.
Ni mu maîtriser bagages yi 2007, 2019 ba ñu naan xamuñu fu mu ñu jaar.
Voilà.
2024 suñ ko bàyyee mu organiser affaire yi, na woon fa woon rek.
Mais 2024, président Macky Sall warul bokk.
Mais c'est lui le président jusqu'en 2024, moom mooy organiser. C'est lui le président.
Mooy organiser, mais
Mais personnalité neutre moom personnalité neutre moo war a organiser affaire yi. Ñëpp muñ ci gis seen bopp am, parce que le fichier là, man personnellement, maa ngi koy topp. Man la politique du ma ko toppee baatin kese, dama koy toppee zaahir. Tout ce que je peux dire ici, mën naa la indil les journaux yi ma archivé.
Dëgg la.
Gis nga journal boobu, Bugguma def leur publicité.
Voilà.
Dama ko archiver, tout ce qui parle des élections dama ko archiver. Lu ma ci wax tey, suñ ma woowee damay génne, parce que journal nag moom ak livret am.
Dëgg la.
Kii valeur juridique am, mën nga wax ni ci journal bi laa sukkandiku wane ko. Gis nga 2007, cartographie, Macky Sall ni mu maîtriser la cartographie électorale, c'est depuis 2007. Bi ñu ko dàqee, moom la wër le Sénégal 80 000 kilomètres. Il a fait le Sénégal deux fois. Il maîtrise la cartographie électorale. Te affaire bi, njuuj njaaj boobu mu doon wax, mais est-ce que xam nga njuuj njaaj bi lan la?
Njuuj njaaj bi lan la?
C'est aussi simple que ceux qui doivent voter contre moi, dinaa fexe ba duñu voter. Ceux qui votent pour moi, ma fexe ba nu voter. Aly Ngouille Ndiaye fi la ko waxoon.
Mais loolu ba
Bi mu nekkee ministre de l'intérieur, bi mu nekkee ministre de l'intérieur, bi ñu ko invité ci benn plateau la ni: en tout cas man, en tant que responsable politique à Linguère, dinaa fexe ba samay militants yëpp jot seen carte.
Moom Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, mais man par exemple, il y a un stock de 200 000 cartes yu ñu retiré woon. Est-ce que xam nga loolu lan moo ko waral?
Lu ko waral?
Man mën naa la ko expliquer.
Ñëwal.
Man maa inscrit sama femme. Jàpp ba ci loxoom, ragal ko ba tuuram di bëgg a jot, mu jóge ca waañ ba ñëw mu inscrire. Man ma dem tox sama soxla, kartam pour ma jot ci. J'ai fait toutes les commissions de Thiès. Toutes nag, amul bu ma demul ñu ni ma gisuñu ko.
Ah bon?
En 2000 ak en 2019.
Voilà, en 2019.
Voté wul, voté wul ba ci 2000
22.
22 bi. Ñu ubbiwaat les inscriptions.
Ça c'est vrai, ouais.
Ma delluwaat ci commissariat bi ak bon récépissé, ma wax commissaire bi kii bi ni leen man de sama femme jotoon na inscrire, mais gisuñu kàttam fenn. Wër naa fépp, gisuñu ko. Est-ce que day inscriraat? Le policier mu tàppee ci ordinateur bi, carte d'identité femme bi génn.
Dëgg la.
Ñu ni ma demal ci au niveau du demal ci suuf Préfecture bi ma nga fa.
Préfecture.
Te foofu jaabante naa fa ba sonn. Ba ma demee, damaa dugg rek, ñu yëkkati ñaari carte rek, carte ndaw si génn.
Loolu am.
Lu ko fa delloo? Kon ñoom carte boobu ñoo ko fa delloo si waat. Léegi nag 200 000 personnes yi jëli jiwul seen carte dañoo découragé, foog ni carte yi gisatuñ ko.
Voilà, léegi ñu ñëwaat tuuti rek un peu, ndax yaa ngi doon wax lu am solo, macha Allah, mais ñu revenir aat rek un peu ci wàllu dialogue bi nga xam ne chef de l'État woote na ko, te ñu gis ne Khalifa ni ki démb waa Taxawu Sénégal, parti bi nga xam ne fa la bokk, ña ngi koy wax nag ko da dem wuy ji ca boobile dialogue. Gis nañ tamit PDS ni ki tey daal di rejoindre tamit dem wuy ci boobile dialogue.
Gis Gis nga nag, Macky Sall, foog naa ni li ko fi desee du yomb de.
nga jàngatee loolu?
Parce que moom da doon jàpp, da doon dugg ci gétt gi di rendi xar yi.
Dëgg la.
Moom xam nga xar moom danaa nemm nga jàpp rek tër rendi teg na le, mais xam nga lu des ci gétt gi?
Lu des?
Bëy yi ñoo fi des. Bëy yee des ci gétt gi. Bëy yi, bëy balaa nga koo rendi.
Waaye dina dem côté bu ne.
Sama waa ji fi des bëy la de.
Muy kan?
Ousmane Sonko, balaa nga koo ñàdd ba koy rendi, bëy la. Bëy yi te encore bëy lekkati kese, da nga foog ne ay lekkati kese, lekkati kese day naxi xar.
Dëgg la.
Macky Sall daa yàgg a nax gaa ki lekkati kese. Lekkatam gi dara newu ci, ay kese lekk vide. Calebasse vide ci nekk, da daan nax gaa yi rek. Fi mu toll nii nag ñëpp a yeewu, ay bëy yi kese fi des. Bëy yi nag ay lekkati kese. Macky Le président bi yoon, je dis le président de la République, lekkat gi bum na ci def dara.
Naxu leen.
Parce que bëy yi suñu gisul dara ci lekkat gi duñu ci tim. Dialogue am bis.
Voilà.
Dialogue bi nag moom moo tax ma ñëwaat nii, gëmewu ma ko, ñëpp a ci sauté.
Dëgg la.
Mais c'est un moment formidable, idéal pour ce Sénégal. C'est notre dernière chance.
Kon jàpp nga ne dialogue bi daal mën na taxaat Sénégal dellu fa mu nekk?
Sama émission bi passé, na ngeen ko seet ci YouTube bi, waxoon naa ni réew mi, sama borom wan na ma ci mu sangoo deret wala ay élections paisibles ci benn bés. Waxoon naa ni suñu dialogué def li war, on aura des élections paisibles. Mais suñ ko defulee ba dem ci ay élections, saa waay ay rente lay doon de.
Mais dialogue bi si amul lu ko jiitu tamit, wax ne du ma def li nga xam moom mooy wàllum troisième candidature, waaye tamit
Troisième candidature bi, yow boobu ba léegi yaa ngi ma ciy laaj, ma koy daw.
Voilà.
Troisième candidature bi, c'est acté. Macky Sall, mais Macky Sall, zahir ak baatin ñëpp xam na ni day dem.
Day dem kon ci élection présidentielle en 2024.
Waaye yow, mais saa bu demee te nag saa bu demee su ko organiser du ko perdre.
Ah bon?
Qu'il n'organise pas ces élections. Opposition bi, man de su fekkee ni moo koy organiser. Su fekkee Macky Sall mooy dem ci élection yi, te nag su naree dem, lu ko koy teree dem? Lan ma non su
Bu sukkandikoo ci constitution bi, dafa ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Non, attends, non, loolu dafay nar a Loolu dañ koy taawi ba Bamako du jeex.
Ni ñu ko bindee la. Ñun amuñu constitution, amuñu dara lu dëgër. Barack Obama bi mu fi ñëwee, mais gis nga nasaraan yi. Ñoom danoo subtil, rationnel, équilibré.
Dëgg la.
Ñoom bi ñu xoolee suñu constitution yi, xool nos pays là, xam na ni ñun on n'a pas d'état. Ñun franchement ñun ay pacotille la ñu yor. Maanaam gis nga sa doom ji ngay naxe jouer pistolet.
Voilà waay.
Ñun Sénégal ay jouet la ñu yore.
Ah bon?
Ay jouet pistolet.
Lan moo tax nga wax lool?
Non, sunu nos états là ay fowukaay la. Yoroguñu arme réelle. Yoroguñu état réel. Kalachnikov réel bii dóor. Ñun amuñu ko. Ay jouet fowukaay la ñu yore. Nos institutions là, textes yi, rien n'est solide. Te Macky Sall, soo gisee man je dis que ni dialogue bi suñ ca paree, nan ko jox fauteuil bu nooy comme ni Ablaye Wade mu dem toogi. Ah, Macky Sall defu fi njombe bu fi Ablaye Wade deful.
Dëgg la.
Man gis nga bis bu Yàlla joxee réew mi Ousmane Sonko par exemple, wala mu jox ko keneen. Macky Sall suñ ko naree lëjal nar ko fitnaal. Sama bubb mi ma sol, dañu naan xanaa kii du moo doon moom. Du ma nangu kenn di ko teg benn pression di ko fitnaal. Xoolal moom, parce que ñun joxuñu ko état. Bi ñu koy fal joxuñu ko état.
Luñ ko joxoon?
Dañ koo jox tool boo xam ne kenn ñagu ko. Golo yi jaar fu ne. Sénégal c'est un pays boo xam ne sécurisé wuñ ko ci institution, ci dara. Un pouvoir hyper présidentiel, yow nit kese nga jox ko tous les pouvoirs.
Voilà, waay.
Mais loolu amul sens. Loolu nit koo ko jox sànk ko. Man de sama papa suñ ko ko joxoon wala sama mbokk ñu fale ko nii, damay xataraayu daañu ko bu ko jël. Su ma laajee lu tax président Sénégal doo ko jël, ma ne ko ci kàmb gi nga jëm. Nit kese nga, tous ces pouvoirs là yin la jox, kuñ ko jox nga sànku.
Dëgg la.
Dialogue bi nag c'est l'occasion.
Mais Khalifa ak waa PDS mi dem, est-ce que du wàññi seen crédibilité tamit?
Khalifa doon naa ko wax man, Khalifa depuis 2017. Waxoon naa ni jënd naa fi kartam.
Khalifa.
2013. Dama tëdd ñu wan ma Khalifa. Ñu ni ma kii bokk na ci ñiy nar a jagal Sénégal. Ma wax ko fi tey.
Khalifa.
Wallahi billahi musuma toog fi nag waat.
Dëgg la.
Est-ce que mës nga toog ci plateau bi ma waat?
Musuma dégg nga waat.
Khalifa Sall, sama borom nee na ma bokk na ci ñiy jagal Sénégal. Ma koy jéem a approché, lu ne def naa ko pour gis ko, mënuma koo gis. Te man duma rang ci buntu kër benn kilifa. Samay bagage tollu seen tolluwaay. Tuute wuñu noonu.
Dëgg la.
Man li sama borom def ci man, ah, bëgguma wax mais tuutiwul de.
Dëgg la.
Ñaar ak ñett yu bëgguma ni ma jàppe sama bopp par rapport à mag ñu baax ñi ci réew mi. Dafa mel ni gileem ak xorondong.
Dëgg la.
Man maay xorondong bi. Waaye nag ah, mais Khalifa Sall.
Voilà, waaye revenez ci Khalifa.
Sama borom li ma waxoon ci moom 2013 mosuma ko fi wax. Loolu la dañu ni ma kii bokk na ci ñiy jagal réew mi.
Dëgg la.
Moo tax Khalifa moo yore assise nationale yi, bokkoon nañu ci ñu yore ci Khalifa, il fait partie des assisards.
Dëgg la.
Khalifa na indi assise nationale. Macky Sall na indi moom xaw ma lanam PSE bi.
PSE, voilà. Sénégal.
Na libéraux yi daal di indi ñoom leur vision de l'affaire.
Dëgg la.
Ñu nara la H non la F24 boobu.
F24, voilà.
Xeebuma ci kenn, bëri nañu.
De la
Na ñëpp indi seen vision du pays. Gis nga 2024, waruñu koo jox benn président te binduñu charte bu bees.
Dëgg la.
Nanu bind charte bi avec cette dialogue là, na ci charte génn. Charte boo xam ni comme la charte comme boobu bu dën a garaaw bu Thierno Souleymane Baal bi.
Dëgg la.
Mais mën nañ koo am. Thierno Souleymane Baal charte am boobu ba léegi moom la ñuy
Moom la
non, moom la ñuy wax ni mooy idéalu charte yi. Mais ñun nanu teg charte boo xam ni réduire ces pouvoirs hyper présidentiels yi fi nekk, defaraat réew mi, ñeg ko ba xoolal bandi suñ ko joxoon, même un mafiosi sax suñ ko faloon ci Sénégal du mën a xoolal, du mën a wengal dara ci gaal gi.
Dëgg la.
Parce que dañoo verrouillé. Man am na benn commerçant bu nekk Thiès, commerçant bu intelligent. Est-ce que xam nga commerçant bi nu mu def?
Lu mu def?
Moom mooy mujjee ñëw ci magasin bi, waaye xam nga ñeenti gaa yu la fa am, mais ñeenti këkki la yore, carte naar la yore.
Kuy ñëw da ngay indaale sa caabi karnaar. Saa bu kenn ñëwul, du nu mën a tijji boutique bi. Quatre karnaar, kenn ki mooy ñëw daal di tijji, daal di xaar deuxième bi, deuxième bi ñëw tijji, troisième bi ñëw tijji, quatrième bi. Su ñeent ñëpp tijjeendoo, boutique bi door a tijjeeku, ñoom ñeent ñu toog gérer boutique bi.
Dëgg la, voilà.
Kenn yoru ci caabi ji yëpp, président nag moo yor ñeenti caabi yëpp. Nanu diversifier pouvoir yi, renforcer séparation yi ba nga xam ne réew mi léppay dox.
Léegi Khalifa, gis nga ko ci élection présidentielle yi moom mu bokk wala?
Man de Khalifa suñ ma nee. Khalifa, non, Khalifa, gis nga Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Man kenn laay ñaanal pour mu gudd fan, Yàlla boole ko ci bagage yi, parce que ngir bàyyam muy kii Wade.
Karim Wade.
Karim Wade, gis nga ay compétence am, réew mi waruñoo écarter benn compétence. Génn na ci naar yi, Qatar, les Qataris.
Voilà, ouais.
Expérience bi ñu am ci gaz naturel. Mais ma nga fa nekk ak naar yi. Ñun suñu gaz naturel bi su fi dellu see, mais mën nañu indil benn expertise boo xam ne, mais moom balaa ñu koo jox dara, Ousmane Sonko mii, balaa ñu leen jox dara, ku mu mënti doon, 2024 balaa ñoo jox kenn réew mi, nanu defaraat charte bu dëgër, boole ko mu doon une pierre deux coups. 2024 suñu dee war a voter élection présidentielle bi, nanu voté doo en même temps bon, une nouvelle constitution. Référendum defarale ko, defaale ko, nga xam ni le nouveau kii bi toog, président bi toog en 2024, dafay indaale benn constitution bu bees boo xam ne ñëpp ko bindandoo. Mu moom dafay ñëw rek démarrer dem. Man loolu laa gis quoi. Te wax dëgg fa Yàlla, Khalifa Sall moom, bis bu génnee, gis nga li nu naan bëy su bàyyee
ay moroomu bëyam.
Ay moroomu mbéyam. Gaa yi kii ko.
Voilà.
Nan la ko wolof di waxee?
Waaw, mbaxal ko.
Waaw, Khalifa suy génn ci làng gi du am njëriñ.
Dëgg la.
Li nu def nii ba yegg si fii, bloc bi nu def nii moo jaaxal Macky Sall, il n'a pas le choix.
Mais bloc bi bu Khalifa demee ci Macky Sall ca dialogue ba te Ousmane Sonko waaye
Khalifa demagul te du dem. Khalifa doful de. Khalifa du dem sans Sonko, Sonko du dem sans Khalifa. Ñoom seen bloc boobu, ku ci génn sanku.
Voilà waay.
Bloc bi suy saa Saa buy tas, waa ji di dugalaat but.
Maanaam F24 bi. Est-ce que jàppoo ne sax loolu moo waral maanaam diviser pour mieux régner, parce que bis bu leen diviser
Ah, mi ngi jéem nag yi muy sànni nii yëpp, mi ngi toog di sànni gars yi ay os rek, yàq foog ni gars yi de mi ngi leen di jox ay os. Képp ku ci foqale nag ba génn làng gi ba yóotu ci yax bi, mu yóotu la, def la ni mu daan def gars yi rek.
Kon PDS nag?
PDS mosuñoo génn ci PDS. Lii ñu def nii, man doon naa ko fi wax 2017 laa avertiroon Moussa Tine ni ko man sama borom wan na ma ni Macky Sall ak waa PDS réeruwuñu. Macky Sall su ma ko dee Macky Sall su ma ko dee Yàlla di wan ci baatin, couleur PDS yi laay gis mu yore ko.
Réeroo musul am seen biir.
Bennoo Bokk Yaakaaram gi, horizon 2035 li may wax nii.
Voilà waay.
Idrissa Seck, jeu bi fi mu toll nii dafa xumb ba. Gis nga la famille libérale la. Ñoom rek mën a nekk. Xamante nanu li nu naan je t'aime moi non plus, ñoom noonu la nekkee, danoo xamante yàgg. Mais gis nga waa PDS.
Voilà waay.
Jeu bi ñu nekk nii ak ni ñu def nii, man bettuma.
Kon xanaa loolu moo tax waa PDS bokkuñu ci mouvement, ci F24 ci mouvement bi.
Non, ñoom nag saa waay, ils sont très cohérents.
Ah.
Maanaam ndax nu muy ñoo xamul li xew.
Voilà.
Mais les gens subtils xam nañu Wade li muy jongler. Mais est-ce que tu sais que Wade fi mu toll nii, depuis 2012 Wade ngi jongler, moom ak Macky Sall moo ko yar.
Waaw, moo ko yar ci
Ils sont de très fins politiciens. Man sama papa ci ñoom la bokk. Man sama papa ci 70 conseillers Abdoulaye Wade yi la bokk. Sama papa politique, man politique maa ko deful.
Dëgg la.
Defuma ko vocation. Mais sama papa politique rek la bëgg, politique la xam. Man politique dama koy sentir. Waaye man baatin gi ci man loolu yëpp, man je suis électromécanique te loolu laa bëgg ñu réew mi yëpp ñaanal ma ma am atelier bi dina performant en Afrique de l'Ouest.
Incha Allah.
Je veux un atelier de maintenance bu dina performant en Afrique. Man ci loolu laa nekk, jóge fi bàyyi koog njaboot gi ñu wéyal ko.
Dëgg la waay.
Jarbaat yeeg doom yeeg ñëpp na ci biir. Mais gis nga Ablaye Wade, li mu def nii, xoolal, dafa nekk benn suite logique. Gis nga li mu def nii, c'est la dafa nekk la suite logique de Conakry, Massalikul Jinaan, C'est une suite logique. Léegi nag ñoom deadline yi ñu waxante woon, xamuñu seeni kii yooyu waxtaanee, protocole yi ñu jotoon a waxtaan. Peut-être deadline bi nag la lanu maîtriser wul kañ la. Wade, Macky, Karim, deadline bi bàyyil ma dawal ba temps. Su ma nee temps jox la nga ci yooyu la ñu nekk. Léegi nag deadline bi, waa ji peut-être 2024 la waroon dem. Dem na, affaire yi changé na, mu bugg koo puusaat. Te Macky Sall na joxe affaire bi en 2000. Gis nga seen dialogue bi sax. Dialogue bi sax, man pour man 2024 sax mënul nekk élection. Nan ko def 2025.
Ah bon?
Un an de dialogue mën na nekk 2025 ñu def ay élection. Léegi mu doon ay des mu nekk des chiffres ronds, ay 5 ak 0.
Mais moom Mandat
Léegi mu nekk des chiffres ronds, ay 5 ak 0, 2025, 2030, 35, 40, mu nekk ay chiffres ronds. Nan ko yóbbu 2025, pousse ko, waxtaan correct, defaru affaire ba mu ñor, ñu door ko 2025.
Mais loolu sénégalais, est-ce que dinañ ci d'accord?
Non, mais waxtaan la, politiciens yi ñooy décider ce qui va se passer du calendrier électoral. Sénégalais yi ñoom, xam nga lu ñuy bañ? Nit ku caxat caxatee seen réew.
Dëgg la.
Mais suñu xamee ne ñi ngi defar réew mi, dafay jël un an. Mais loolu gars yi duñ ko bañ. Nañu jël temps un an kay, mais su ëppee un an du baax. Parce que su ëppee un an, Khalifa Sall bis bu ko bii rëccee mën na ko dabaat, parce que lui, il est né en 56.
Moom Khalifa.
À 75 ans, il aura 75 ans en 1900, non, en 2031. 2000. Gis nga bis buñ ko poussé élection yi, suñ ko poussé, bis bu ko bii rëccee dafay âgé ci bee di ñëw. Khalifa du ko nangu. Te nag Khalifa jamono ji, man li ma dën a gisaat mooy na mag ñi waxtaane réew mi, jox ko xale yi.
Mais gis nga élection sans Ousmane Sonko.
Non, mais non madame, loolu man franchement nag di ko demander dañuy perdre temps. So ci loolu. Ousmane Sonko fi mu toll nii.
Te Mais ci ay tànkam lañ nekk, moo tax ma wax loolu.
Dama ne la Ousmane Sonko, c'est un bon bagarreur. Xeexam man duma ko ci dimbali. Ku mën xeexam la. Te gis nga liñ koy dugal ay procès yu dul jeex nii. Xam nga lu tax pouvoir bi di def loolu?
Lu tax?
C'est de la diversion. Diversion, man du ma bëree, du sama profession. Mais gis nga mbër mu lay mbër moo gis muy ñëw commencement bi muy dóor may coup de poing ci kanam gi, ci kaw di boxe ak yooyu. Kanam gi intéressé wu ko, mi ngi wàcc ni mu wàccee ci suuf dugg say tànk.
Dugg say tànk, voilà.
Mbër moo gis muy ñëw rek combat rek muy dóor ay coup de poing di kii ak yooyu. Moom wàcc la kaw tax koo jóg.
Dëgg la.
Divertir la nga xëy mu wàcc say tànk. Macky Sall li muy def nii, tous ces procès là pour gars yi bañ a dérouler en 2024. Bañ a wàcc ci terrain bi, bañ koo tal. Bañ a tal sax fichier bi.
Xam naa peut-être ci.
Non, li may wax noonu.
Lu am solo la,
tuuti rek, bañ cee tal fichier bi. Parce que waa Pastef fi taluñu dara. Ousmane Sonko candidat, Ousmane Sonko candidature am, fan la ñuy jaar ba invalider ko? Kooku suñ ko defee, mais yow saa waay mooy xoolal, on va mettre le pays en feu et à sang. Te ñoom sax ji jéem nañ ko ba tàyyi, mais fu ñu ko jéemee dëkk bi tàkk.
Dëgg la.
Te gis nga dëkk bi su tàkkatee, man fii dafa am yoo xam ni sax il dafa xaw a sensible. Doo xam lépp di ko wax. Parce que dafay engager la sécurité nationale. Man li ma xam mun koo wax, su ma ko waxoon mais du ma ko sax def. Parce que doon naa wax ni jinne yi war a song réew mi. Jinne yooyu war a song réew mi. Mali gii tey, li tax les forces de défense yi. Nanu leen laaj ñoom force de défense yi nekk ci terrain bi. Est-ce que nit la ñuy gis ak nan leen di laaj lu ñuy gis?
Lu ñuy gis.
Ils voient du n'importe quoi. Gis nga combat bi samp fi mu toll nii, combat wu nouvel ordre mondial la. Kooku beneen domaine la. Nouvel ordre mondial boobu. Gis nga la coronavirus bi may wax ni bi muy wàcc ci fii Sénégal, sama borom yëgal na ma ko, billaahi ma xam ko.
Coronavirus, waaw.
Gis nga coronavirus bi muy wàcc, wañu ñu ma virus de. Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu, moom képp laa dégg mu gis ko wax ko.
Dëgg la.
Ay junuud. Est-ce que tu sais ce que c'est que des junuud?
Non.
Li wàcc 2019 comme corona, du ay seytaane. Yaakaar nañ ni musiba seytaan, déedéet. Dieu a fait descendre ses soldats pour instaurer un nouvel ordre mondial.
Mondial, voilà.
Xoolal yow lan moo mën a am force neutraliser la Kaaba, mais seytaane mënu ko.
Déedéet.
Kaaba gi kenn tawaafu ko. Jumaa yi tëj, adduna bi ni teg, Russie, Chine, États-Unis, force yëpp ni teg pendant un boobu. Yàlla moo ñëw ak say junuud pour wan ne Xoolal nouvel ordre mondial boobu nag war a samp nii. Gis nga, dinaa fi joxe tuuti géo bon, un peu de géo bon stratégie. Te ñu génn ci buñ ci yàgg, parce que loolu taxumaa jóg. Gis nga, y a une route de 5000 kilomètres bu ñuy construire diggante de l'Algérie au Nigeria. C'est la route, moom la ñuy wooyee la route de l'unité africaine. Tabax, construire nañu ko ba l'Algérie jeexal na moom. Dafay dugg ci biir Alger, non, dafay dugg ci biir Niger. Jeexal Niger, dugg ci Nigéria, day jógee ci mer Méditerranée bi, débouché ci golfe de Guinée bi. C'est une route bu nekk en construction. Route boobu na ko politiciens yi bàyyi xel, les politiques.
Lan moo tax ñu war koo bàyyi xel?
Xam nga fii kii woo invité woon na ma ci affaire Ngagne Demba Touré boobu di ñuy wax ci Waaw, ci wax ci
Kébé, voilà. Daxwa.
Naan ma les kii yi quoi. Le véritable mouvement salafiste. Les salafistes en tant que tel, foofu mooy seen zone de prédilection. Ñoom fa la ñu ñoom. Gis nga, depuis des millénaires, l'Algérie, xam nga Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif du Marocain de.
Voilà, ouais.
Xoolal, c'est un Algérien, il est né à Aïnou Mahdi, Algérie. Mais les Algériens d'obédience, ñoom, ils n'aiment pas les tarixa. Les Algériens, l'Algérie en tant que tel, les salafismes, le salafisme en tant que réalité, foofu lay soqi ko di law di wàcc.
Dëgg la.
Moo tax Boko Haram ak l'Algérie, boucle boobu le Sénégal nañ ko bàyyi xel.
Dëgg.
Te bañ noo te sax les autorités xam nañ ko, dañ ci dul communiquer. Mais gis nga réew mi, musiba gi war a song ci Sénégal su nekkee fii di xëccoo ba yenn force yi lëkkaloo, ba tubaab bi lëkkaloo. Non, mais affaire bi dafa compliqué, bugguma cee dugg.
Xam naa.
Ñun nag réew mi li ñu am nii roq bu ndaw la. Yàlla dëxëñ fi loo xam ne capacité gazier wu Sénégal. C'est le cinquième pays, nekk na le cinquième pays au monde. Non, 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 nekk na le cinquième pays gazier africain, 27e au monde. Donc ñun suñu fi nekkee di ma di nekk di ñàkk fayda di kii ba réew mi tàkk, duñ ci jëriñoo dara.
Loolu tamit xam naa ne.
Te nag ma daane la fa bagage bi nekkul en onshore. Gaz bi, tant que duggoo gaal joo ba 200 kilomètres, doo xam la fa xew. Mais nanu waxtaane réew mi.
Nañ waxtaanee réew mi tey daal di trouver li nga xam ne moom mooy terrain d'entente. Dafa mel loolu moo ëpp solo. Mais nañ ñëw ci bilaay ci nañ ñëw ba léegi ci li nga xam ne moom mooy actualité yi, ndax gis nañ ne Ousmane Sonko.